Bu leen fàtte di abonné ci suñu chaîne YouTube te di aimer vidéo yi. Gannaaw ba ñu defee tirage au sort quart de finale yi nga xamante ni UEFA daal dinañu koy jagleel ki nga xamante ne nag mooy équipe bu Liverpool bu Sadio Mané, nekk international sénégalais, daal di am jàmbaarloog ak équipe bu espagnol bi lay di Real de Madrid. Real Madrid ñu ràññee fa kii di Sergio Ramos. Sergio Ramos nag nekk capitaine bu Real de Madrid ci atum 2017 ak 2018. Nag ki nga xamante ni mooy Mohamed Salah daal di génne ca blessure gannaaw ba mu amee contact ak capitaine Real Madrid bi lay kii di Sergio Ramos. Edouard Mendy nekk nag gardien de but bu Sénégal, nekk tamit nag gardien de but bu Chelsea, gannaaw ba mu qualifié ci quart de finale yi nga xamante ni UEFA daal dina koy amal foofu nag ca Istanbul, nar a am jàmbaarloog ak équipe bu Porto. Porto nag ñu ràññee fa ancien défenseur bu Real de Madrid Pepe. Pepe nag nekk capitaine tey jii ca Porto gannaaw ba mu éliminé équipe bu Juventus de Turin bu Cristiano Ronaldo. Paris Saint-Germain bu Idrissa Gana Gueye nag nar a am jàmbaarloog ak équipe bu bi lay Idrissa Gana Gueye, ñu ràññee ko ci milieu de terrain bu Paris Saint-Germain.
Allemand
Kii nag di équipe bu Bayern de Munich, ñu ràññee fa kii nga xamante ni mooy Thomas Müller. Thomas Müller nag gannaaw biñ ko gisee ci biir réseaux sociaux yi muy chambré équipe bu Paris Saint-Germain. Tableau bi nag nii la fa daal di tëddee. Ki nga xamante ni mooy Manchester City bu Riyad Mahrez nara am jongante ak Borussia Dortmund bu Erling Haaland. Porto nara am jongante ak Chelsea bu Edouard Mendy. Bayern de Munich nag nara am Paris Saint-Germain. Real de Madrid nag nara am ki nga xamante ni mooy équipe bu Liverpool bu Sadio Mané. Bu leen fàtte di abonné suñu chaîne YouTube te di aimer vidéo yi. Jaa ngeen jëf.